Sorano. Moo nekkoon soxna kii, dégg naa.
Ñoo am photo Queen Biz nii.
Ki mooy Queen. Elle est toute belle, ah.
Ki PCA la. Ki PCA la.
Kii waaw, PCA, PCA bu mag la Sorano.
Ah ndeysaan. Kii PCA la.
Waaw.
Ça se comprend nag.
Pourquoi ça se
Je comprends pourquoi le Sénégal est au 52e sous-sol.
Parce que sama rakk la nag.
Kuy sa rakk noonu?
Kii xale bi sama rakk la woon.
Kii Ci réew bi nekk PCA métti na de, ne yomb na de.
Avant muy kii Pastef. Ah.
Parce que man j'ai un ami qui est ah ci PCA bi ku ne lii. Ah, ki mooy ah mooy ki fi newoon jour boobu.
Ah, bu dugg foofu.
Ah déet, damay laaj.
Daa ñu wóorunu.
Ah.
Lii nag ay jamonoom la léegi ba mu nekk xale la.
Elle fut chanteuse quoi.
Waaw, elle fut chanteuse.
Li mu
Te tamit wax dëgg, elle a un beau physique.
Ban woy la daan woy? Ban woy?
Laaj nga ma nag lu garaaw, am na fi clip ak Wally Seck de. Arrête, bàyyi question soxor yi ngay posé. Non, genre question méchante yi mooy lan?
Non, man Coumba Gawlo laa fi xam ci woykat bu jigéen.
Ak Viviane.
Kuy boobu?
Viviane Ndour tam xamoo ko?
Non.
Waaye yaa ñëw yàlla nga xamoo Viviane Ndour.
Xaw ma ko.
Kii gone gee gisee nag.
Kat.
Gone gi gisee.
Kuy boobu?
Mi yaa gisee. En tout cas ku la gën a ñeme yàlla yàlla.
Te man xam nga je suis pas à la mode.
Yaa ñeme yàlla.
Mais man Coumba Gawlo laa xam. Fa xaar mbay ma jaaga.
Waaw.
Soo dem Mama Fall. Ndeysaan, dama ko bëggoon nag, ndeysaan, ki ne laam.
Waaw.
Ba may xale dama ko noboon.
Kooku na bon.
Ki ne laam, parce que voilà, est-ce que tu comprends?
Kooku sama yaay la, waaw.
Waa Thiès ba nu mu tudd maa kii.
Maasaane.
Maasaane, dégg naa mi ngi été à l'étranger.
Ba ma ko dégg, kii mooy gone gi mooy bi sa sol na lu baax.
Kii mooy kat?
Kii nag moom man.
Kii mooy moo daan muuru moom a jëkkër ji.
Moo doon muuru te léegi muy mureeku, léppam lay muri fi mu ne. Kii moom nag man.
Ah, kii mooy kii naka gisee?
Kii nag daf maa saful dara man, mais dama ci sa dugg, xam nga léegi bàyyi naa wax ci ñii. Kii moom vraiment.
Kii mbaa duñ ko def PCA moom it?
Ñeme nañ ko nag.
Parce que dëkk bi ku fi génne say forme rek def PCA.
Kii ni ba mu mel ni ni la meloon.
la man damaa gis ni am na koo xam ne Dafa am na koo xamante ni yaramu neen la def, ñu def ko PCA.
Am Ñaar.
ñaar ñu def yaramu neen.
Waaw, ak rof rof.
Ñaar ñu def yaramu neen.
Koom.
Kenn ki doole ji dafa bari.
Kenn ki tamit.
Kenn ki dafa koom fii.
Waaye Waaye nag borom koom bi moom lañ fi jàppoon ci.
def ko PCA. Non, c'est que xam nga réew mi, képp koo xam ne dafa war a yaramam rek dañ lay fal.
Ah, kii Kii aussi xëy na prochain gouvernement.
dafa mel ni. Est-ce que du fi dugg, du dugg parce que ah gars yi.
War naa mën dugg nag.
Ay rondeur la ñu ah.
Ah, kii war naa mën dugg. War naa mën dugg. En tout cas man daal ba mu melee na woon te ku mën a way la.
Sérieux, day woy nii.
Ah, dafa day way de. Adisa ñeme yàlla.
Non, man xaw ma ko.
Man ba nga ne xamoo Queen laa ci pare, nga ne xamoo Viviane tamit.
Non, Viviane mooy kan? Mooy ki doon aw Youssou Ndour.
Xam nga li nga wax nii rek, li nga wax nii te na dofoo.
Non, am na ku doon
Da xam lu mu si neex mooy dofoo yow. Ko Coumba Gawlo, xam nga Coumba Gawlo day tontu Coumba Gawlo.
Non, moom laa xam.
Xam dafa jël jàpp la.
Xam nga moom laa xam.
Xam nga ni Coumba Gawlo moom boo ko waxalee fii mi ngi seetaan.
Non, moom laa xam.
Boo ko waxalee fii.
Non, xam nga tax
Coumba Gawlo nit amul lu mu ko waxal.
Non, xam nga lu tax moom laa xam.
Coumba Gawlo moom.
Moom moo fi am disque d'or.
La Gawlo.
Moom moo fi am disque d'or.
Platine.
Ak disque Waaw, bien sûr.
mooy suñu Youssou Ndour bu jigéen. Te nag Coumba Gawlo mosu fee sol, mosu fee.
man nag ko xam ko si Très bien.
Mosu fee Mais j'adore aussi Titi.
foofu laay waxee quoi, c'est très bien. Xam nga man nag. Kay ay
Titi, je l'adore.
Man noppi garmi laa yoroon.
Aïda Samb tam je l'adore. Ay Daba Sey ñoo ñëpp je les adore.
Waaw.
Daba Sey itam ku mën a Sama yaay Fatou Guewel.
xam nga ñooñu kenn du leen fal. Xam nga ñooñu kenn du leen fal.
Ñoom parce que war nañu seen yaram.
Très bien.
Naa loolu dëgg la aussi.
Pouvoir bii nag.
C'est la vérité.
Voilà, loolu la man xam nga.
Pouvoir bii moom.
Te nag wax dëgg si yàlla am na ñoo xam du ma ko xool.
Ah, nañu woon dëgg.
Xam nga.
Pourtant nag pourtant sama rakk jooju ndaak léegi dafa muur moom.
Sa ndaak sàkk jan.
Sama rakk yi ndaak Touré.
Kuy ndaak?
Ndey ndaak. Ndey ndaak.
Ah, mooy ki nekkoon sa télé bi nga nekkoon.
Waaw.
Te mu doon def kii.
Waaw.
Te mu doon def défilé de mode.
Défilé mode, waaw, ba ndaak sax gis naa ko dafa muuru. Ndaak dafa muuru léegi.
Moo yooyu muuru.
Une Bi amu ci yaakaar.
Wóor na. Non, non, je la connais. Moo yooyu muuru.
Du ma la laaj nag.
Du ma laaj lu tax.
Non, du ma la ko laaj.
Moo yooyu muuru.
Du ma la ko laaj.
Non, na muuru nag.
Waaw.
Na muuru nag tey.
Ndax muuru na, mais ndax
parce que nag il n'est jamais trop tard pour muuru. Et là je suis très sérieux.
Heureusement ndaak muuru na.
Waaw, heureusement.
Te wax dëgg Yàlla, ba mu muuroo tamit, nañu wax dëgg, ndaak mérité na poste.
Poste ba.
Mais ndaak nañ ko jox poste DG.
Kon yow dëkk bi yëpp, kon ñi doon xataraayu yëpp poste taxoon.
Ah, mais wax Mais Mais
Ban DG, ban DG? Fan la woon? C'est vrai que fu ki may wax nii ne ma waykat la woon, fu mu nekkee PCA quand même. Moom war na faa mën a nekk PCA, PCO. PCO, parce que affaire
Parce que nag neex ba neexul, mais ndaak ak Queen nag bañ jógee ci projet bi, ndaak moom def na. am sa genre Ndaak, waaw, ndaak, est-ce que kenn convoqué ko fi woon sa genre affaire yooyu?
Kon ndaak dafa bokk ci projet bi.
Dañu woon dëgg.
Kon Bokkoon na ci projet bi.
Sama rakk jooju. Ndaak moom bokk na ci projet bi moom. Waaw, dama xam ne Waaw, mbir mi moom pàccoo la.
Affaire bi pàccoo la kay.
Ndaak daal, comme ndaak daal, wax dëgg Yàlla, man damay plaider pour ndaak, un poste pour ndaak. Waaw, loolu nañ ko kii. Waaw, gën a gi gis tamit prochain gouvernement xëy na ñu dugal ko.
Waaw, parce que bon.
Waaw, parce que elle a le profil quoi.
Daa jaxate gi ruube rek.
Waaw.
Du la ko wax.
Waaw, elle a le profil, ñun
Xaw kii diis man xaw.
Waaw, yow naa da nga yebaat.
Kan moo am profil?
Mais
Profil nii.
Mais ñoom, est-ce que nekkul loolu mooy seen standard?
Ah mais.
Non, mooy seen standard.
Waaw, parce que Waaw, parce que su nekkee dañuy yëkkati, dañuy jël ñii.
Ku nekk ci standard quand même.
Ñii def nii.
Waaw, ñu alteeru def nañ PCA. Ak ñuy comme seen bopp def.
Sama gaayan la, non, kii ko xam ko sama bopp, xam nga sax sama gaayan la. Gis naa keroog muy bàkku moom ak directeur am di fecc ak yooyu.
Waaw, ñoom ñaar moom ay copains la, ñoom ñaar mën nañu foofu nag moom kese moo juumuñu, kilifa ak DG moom.
Déedéet, Bàyyi xeer yi, bàyyi ma ne ko.
Vraiment. Waaw, non, ñoom ñaar sincèrement, non, wax dëgg fa Yàlla, juum nañu fu ne.
Waaw, mais foofu juumuñu.
Mais kilifa ak DG am, xam nu mu tudd waa ji.
Waaw.
Waaw, ndax bu DG bi tëggee, kilifa fecc ko.
Waaw.
Bu DG bi tëggee, kilifa rab ko. Te ñoom ñaar ay gaan la, ñoom ay jumeaux lañu vraiment. Foofu juumuñu.
Mais kii moom PCA kan la moom?
Kenn Sorano.
Mooy ndaw su doon xuloo noonu di dàqaate.
Waaw, mooy moom, foofu la. Waaw, ndaw soo tam kenn xam fan lañ ko jëlee. Ndaw si kenn xam fu ñu ko jëlee. Waaw, ñun daal nañ kii, mais.
Mais bëriwul de, 2 ans.
Waaw, 2 ans moo des. Moo tax ma ne ñun nañu maintien rek, mais prochain gouvernement ñun tamit at dinañu toog fii, ñu def ñu jàppale leen ci choix. Wax leen te ñoo xam ne am nañ seen, xam nga ñoom dañu am seen critère bopp. Ñii, ils ont leur propre critère, ñoom bëgguñu ko am CV bu diis. Non, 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 ñoom.
Non, arrangé leen.
Ñoom CV bu diis, parce que ñoom xam ñoom seen bopp seen CV diisul, mënuñoo supporter borom CV bu diis.
Seen CV diisul.
C'est ah boobaa ba ko fi CV diis.
Inspection des domaines.
Point. Déggoo fa de classe exceptionnelle.
Non, àgguñ fa.
Ah daa àgguñu fa, ay tout tànk lan.
Non, président de la République àgg na fa nii, non, àgg nañ fa classe exceptionnelle.
Àgg nañ fa.
Hiérarchie bi.
Waaw, mais.
Non, keneen ki sax du fa àgg parce que.
Non, keneen ko moom, keneen ko moom, ne rêvons même pas. Waaw, ne rêvons même pas. Ñun daal dinañ leen xoolal ñoo xam ne ni correspond nañ ak seen profil.
Waaw.
Waaw.
Mais nag bul dem ci dëkku naar yi de, yemal fii rek.
Waaw, nañ yem fii rek pour la. Waaw, dëkk naar yi moom foofu moom xanaa ñu fa ay ambassadeur rek.
Waaw, bu fa dem nag.
Non, duñ ko dem. Waaw, ñun nañu kii, donc nañ fi yem bala noo.
Waaw, ba ñoo déraper, waaw.
Waaw, bala ñoo déraper, nañ tëj affaire bi.
Waaw.
Avant de déraper. Donc ñoo fi jaaroon di nuyu ñëpp, di nuyu Queen, di nuyu.
Yaa ngi koy nuyu noonu.
Sama rakk la woon.
Mais non, moi je suis très sérieux. Je veux savoir sincèrement lan la woyoon fii Sénégal. Ban woy la woyoon?
Après naa def recherche xool ba xam man woy la woy.
Kon woykat bu si woon la.
Ci woon na de, daana def ay clip yu bien. Am na defe naa bu mu defoon ak Waly Seck.
Wally Seck.
Wax Waly.
Non, da ngaa juum.
Ndax gisoon naa ko ak Waly daal.
Ah non.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Je crois.
Non.
Wóoruma nag bala ñu maa.
Non, pour dire vrai nag man wax dëgg Yàlla.
Je crois daal, je crois.
Non, non, non.
Waaw.
Kon moom mos na daan na def ay concert rek di génne ay affaire yooyu.
Non, concert moom wóoruma.
Ah mais kon nag du woykat nag sa ay ah.
Waaw, concert je suis pas sûre.
Ah.
Mais woykat bu mag la woon. Waaw, ce fut une grande chanteuse quand même.
Elle fut.
Ah, elle fut une grande chanteuse.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Elle ne l'est plus.
Waaw.
Léegi Quoi.
Malheureusement. Waaw.
Fan mooy base am?
Xaw ma ko tamit. Romb naa nii Diouf Sarr.
Mu ne la.
Déggal lii.
Lu mu waxati?
Nee naay naa nag Diouf nag daa génne livre moom.
Nu mu
Bind livre sans dessin la woo tuddee.
Sans bruit.
Nee na sans bruit. Quel titre?
C'est vrai nag, sans bruit.
Waaw, sans bruit.
Non, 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 sans bruit.
C'est un excellent titre.
Waaw, sans bruit.
Nee na avis de report. Ñun soo yëguñu woon ne dafa génne livre. Nee na la cérémonie maa ko may lii pub bi. Nee na la cérémonie de présentation et de dédicace du livre Sans bruit de Abdoulaye Diouf Sarr, initialement prévue le samedi 24 janvier 2026, est reportée. Déglu raison ba. Raison de sa déglu tubaab bu dëng bi te moo ko bind de. Nee na raison de sa proximité avec le 146e anniversaire de l'appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi, mooy bi nga xam ne jeex na barki
Jeex na barki démb, waaw.
À une date ultérieure, courant février.
Ndeysaan.
Waaye Diouf kan lay jéem a nax ni.
Sans bruit.
Sans bruit ba tey nee na sans bruit.
Non, le nom a un sens. Sans bruit.
Sans bruit.
Sama xel moom am na fu ma yónni.
Ah, ma sama xel dem na fa bu yàgg.
Waaw, sans bruit.
Sans bruit.
Sans bruit.
Waaw, kon boobu Diouf.
Waaw.
Sans bruit.
Mais nag on t'attend de pied ferme.
Wuyul kii yaa ngi wax Kumba Gawlo, ma dugal la bii.
Nu muy def?
Waaw, Kumba.
Waaw, xam naa ko.
Notre la grande diva.
Waaw.
La grande diva.